Noonu naam, ba tey nag am na lu des. Parce que li fi nekkoon ci beneen système bi ak ñenn ñi ñu doon wax ba tey ñu ngi ci biir justice. Dañaguñu. Donc mais doxalin bi am na lu ci soppeeku tuuti. Ku gis lii xam na am na lu ci soppeeku. Ni ñuy demee def ko étape par étape. Jël soit transmis jébbal ko Division des investigations criminelles ci wàllum Farba Ngom. Daawuñu ko defee noonu. Bu ñu njottee ne fare lu ñu xool naan dañ koy joxe soit transmis, dañ lay jëlee andi la. Kenn su nekkul di fàttali ndax parce que fàtte xaju fi yàggul. Bu ñu la jëlee yóbbu la pare, chaque jour bu ñu xëyee di bind naan lii moo am, lii moo am, nit ñi di wëri lañ lay toppee yow, lan ak lan nga ca def ak kan ak kan moo ci bokk. Caabi féttale ginnaaw ci jamono jooju ñuy wax naan peut-être que yow sax boo nekkoon ci biti di nga mel ni ay mën a andi ay éléments de preuve yoo xam ne daf lay disculper ne lañ lay def du dëgg du yoon. Kon tey ñoom ku ci nekk nii may nañ la say avocat ak say cumukaay ak ñii dem sëriñ dem sëriñ, ñii wuti ay kayit pour wane ni kat lii ñuy toppee defuñu ko, ñu regroupé lépp, parce que dinaa wax ne parfois amuñu temps, n'est-ce pas? Ñaata nit nga fi gis ñu yóbbu leen kaso, ñu naan amuñu woon temps wala mayuñu ñu, bu ñu bàyyi woon ci biti ñun dinañuy wut ay preuve yoo wan day wan ni defuñu dara. Kon foofu justice bi mu ngi fay def ay jéego. Amul ñu jaay doole, fekk ñu kenn këram ne ko kaay dañ lay dem jëli. Justice nag dañuy wax ne temps justice ak temps ni di bokk, parfois di nga yàkkam, mais justice la muy def ci liggéeyam doo ko mën a xam. Léegi kan jarul xuloo, jarul xeex, jarul lenn. Jël nañu fi jébbal ko dig moom ña ñañ cey tuumaal wala ñi ñu ci war a woo, ku ci nekk di nga dem wuy ji, te par force di nga dem wuy ji, kenn du ci woo kenn nga ne ko du ma dem wuy ji. Joxe nañ leen ko, jox nañ ko nag ñu ko jara ñu jara jox, ñoo xam ne dossier yu gën a mag ak yu gën a ndaw yëpp aw na seen loxo, kon benn dossier jaaxalu leen. Léegi nag nañ leen bàyyi ñu def seen ay investigation, ñañ ca tudd ñu dem wuy ji, ku ci sa loxo taq nit ñi xam ko. Kuñ ci war a defeere ñu defeere la, te bañ am xàjj ak seet. Li kii di wax léegi dafa nekk lu am solo, yaa ngi koy wax léegi, ci foofu laa koy jaarale sax. Fàllu mi nga xam ne dañ koy tuumaal wàllum viol, woo na ma barki démb téléphone, wax na ak man du ci ma 30 minutes. Keneen ka fa nekk, ñoom la ñuy ñaawlu di ko jooytu mooy grâce bi dafa ndaw, ne li nga xam ne président daan na ko def ci grâce Macky Sall sax moo ëpp li ñu leen naan def, parce que dañ ko daan def Korité, Tabaski ak yeneen fête yi. Ñuy wax ne surpeuplement carcéral ba fa nekk dafa metti. Fallou nag nekk moom ku gëm Yàlla, parce que ba mu gisee ne sénégalais ni ñu ko taxawoo, moom lépp loo xam ne metti woon na ko, mi ngi koy muñloo Yàlla. Kon ça veut dire que ñoom tam ñu ngi ci ay jafe-jafe yu metti. Léegi ñoom ñooñu nga xam ne leen di tuumaal wala ñenn ñi nga xam ne leen condamné pour dañoo jël, gënuñoo méritant wala gënuñoo baax ñi fi ne. Man li may jàpp mooy délit yëpp délit la, infraction yëpp infraction la. Dépendre wut ci ki ko def. Donc amul voleur de la République ak voleur bu ndaw. Tey ni ñuy traité ka nga xam dañoo jàpp ne condamné ko pour sàcc, yóbbu ko fee ca kaso ba, noonu la ñu mën a jàppee keneen koo xam ne dañ koy tuumaal te mu nekkoon ci gouvernement wala mu amoon ndomba tànk. Ñëpp a yem. Ñoo ñëpp ay citoyen lañ.
Am na solo, am na solo. Alors ñu daal di ñëw ci dernier point bi.
Waay.
Moom dafa ñëw ba pare.
Ñëw na.
D'accord, super. Ayca, ñu ñëw ci dernier point bi ñuy waxtaanee ni ki démb le paysage médiatique sénégalais a connu la publication d'une nouvelle liste des médias reconnus. Mën nañoo jàpp ne kii di Maïmouna Faye, Madiambal ak Bougane Gueye Dany, ñoom daanaka mën nañoo bég fi mu toll nii, ndax delloo nañ leen ci liste médias yi nga xamante ne moom la État du Sénégal daal di reconnaître.
Gannaaw bañ demee jaar fa ñu war a jaar.
Ak yow laay tàmbalee sax, sa jàngat bu rëy ginnaaw liste ba mu génne.
Ki daw tey.
Moomoo jàngat yi nga am, parce que gis nañ même ay ñoom Pape Matar Diallo haussé nañ le ton ci démarche bi. Gis nañu Dakar Actu, comme ni ko Ngoné fàttalee sànq ci seen communiqué bi, bu dul Sénégal di feneen. Loo ca jàng yooyu yëpp?
Oui, damaa jàpp ne réew, c'est-à-dire gi ñun, surtout ñun ñuy toog di wax ñuy dégg, il faut que ñu logique, ñu constant, parce que tey quand il s'agit des jakartaman, bu ñu leen nee da ngeen a war a wuti immatriculation, ñun ñëpp dañuy toog ne leen d'accord, da ngeen a war a nangu ngeen nekk en règle, dem leen ngeen wuti immatriculation. Donc ci keneen ak keneen, ci taximan beeg ci keneen ak keneen. Donc quand il s'agit de la presse, dama jàpp ne même taxawaay bi ñuy joxoñ baaraam ñeneen, moom la ñu war a nangu aussi ñu koy joxoñ baaraam presse bi. Ministre bi am na yéene bu mu am nekkat, et puis danger bi si nekk, c'est-à-dire il faut que ñu rappeler yenn yoo xam ne dafa jot a xew ci biir réew mi te di continuer di am chaque jour ñu di ko gis. Mooy da ngay gis ci réew mi ay par exemple ay une journaux, une yoo xamante ne nii ci format PDF lay am, maanaam amul fenn foo xam ne fa lañ koy imprimer. Benn li nga war a respecter tey pour yor journal ci biir réew mi doo ko def, maanaam Ce qui veut dire que man mën naa toog sama kër, yor sama ordinateur, mën a defar sama une, après ñu boole ko ci une yi nga xam ne peut-être moom la Mamy Samb di def revue de presse, di wax lu ma neex nag ci loo xamante ne amul lu ma ciy vérifier ak luy dëgg ak lu dul dëgg. Li ma bëgg a wax laay wax. Léegi ñun ñuy yeewu chaque jour di daj ci loolu, ñuy gis chaque jour lu ñuy woowee ay groupe de presse, donte dinaa taxaw ci baat bi, groupe de presse la ñu wax. Mooy tey jii benn nit bu toog ci ruxam, su fekkee am naa moyen, mën naa jëndi ordinateur, mën naa jëndi caméra, mën naa jëndi yeneen ak yeneen, ut sama benn nit boo xam ne mën na gérer côté technique bi. Mooy mën naa créer tey loo xam ne dama koy woowee groupe de presse, loo xam ne nag volonté bi nekk ci ginnaaw man maa ko xam, di xëy di joxe information bu ma neex. Et damay rappeler sànq ñu ngi wax ci Le Quotidien, Le Quotidien bi nga xamante ne xoolal yenn débat yu sensible yi nga xam ne yenn ci ay groupe de presse yu nekk ci biir réew mi wala yenn journaux yi dañ ciy taxaw. Yenn saa yi xoolal, yenn saa yi nga gis te nit bind ci wàllu par exemple mbiru rébellion, mais waxee ci noo xamante ne yow mi ko gis da ngay tiit, parce que da ngay xam ne kii musiba gii mu wax ni mënoon naa jur lu ne ci biir réew mi. Wax nañ sànq si l'affaire général Kandé, mais gis ngeen xeetu traitement wu information bi nga xamante ne nii am na si, maanaam ay nit yoo xamante ne dafa mel ni dañu am volonté wu xambataal. Mooy tey quand soo demee bay wax ne Ousmane Sonko moom moo jëlee diw fii ci poste ba mu nekkoon, la tax mu jëlee ko fa, c'est parce que kooku noonu dafa doon dal ci kaw rebelle yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon fii. C'est-à-dire loolu dafa nekk ay mbir yu doy waar yoo xamante ne nii xew na. Et puis journal au Sénégal mën a xëy suba bind ne ki nga xamante ne nii moom mooy chef d'état-major bu armée de terre dafay rebellé wu dans ce pays, ba pare ne armée de terre bépp ñu ngi ci ginnaawam. Loolu mooy Sénégal tas na, ñun dee rek. Chef d'état-major bu armée de terre dafa rebellé wu ci liñ ko affecté Inde, ba pare nga ne armée de terre bi yëpp ñu ngi ci ginnaaw jëmm jooju noonu. Loolu lu muy firi? Nga mën a xëy suba bind loolu au Sénégal tranquillement. Donc mu am une volonté bu am, mooy il faut que ñu segg presse bi, xam lan mooy groupe de presse ak lan moo dul groupe de presse. Groupe de presse du benn nit boo xamante ne da ngay am say caméra rek, wala benn nit boo xam da xëy suba am benn caméra am, léegi da nga yow da ngay informer nu mu la neexee, ku mu neex nga informer ci biir réew mi. Donc loolu ñu bëgg ko régler, am démarche boo xam ne dafa am. Et puis le ministre imposé wul kenn lenn. Loolu je pense que ñi fekkee xam nañ li may wax, mooy ni lii yëpp dafa tukkee ci ab assise boo xamante ne nii ñooñu presse bi ci boppam ñoom ñoo toog waxtaan, daal di tënk la ñuy tënk, tënk ko ci code de la presse. La ñu tënk ci code de la presse moom la ministre bi nekk di doxal. Ci loolu ñaata weer, depuis ñaata weer ñu nekk ci biir réew mi ñuy wax ne ah, groupe de presse yi kat mën ngeen dem enregistré wu fa la njëkkee, dem leen ngeen enregistré wu. Ñu enregistré wu ba noppi, ñu ne leen kat ku si nekk dinañ la wax ne la lii ak lii ak lii nga war a respecter pour que nga mën a conforme. Am ñoo xamante ne dem nañ def ko, Sans Limite gi bokk ci ak yeneen ak yeneen i médias yu nekk ci biir dëkk bi. Mu am communication bu si topp à chaque fois. Ñu dem ba jamono yële weesu, ñu xëy suba publier une liste ne ñii kat ñoo conforme, ñi ci des dem leen, dinañ am notification bu ñu leen envoyé. Bu ñu leen ko notifié, la nga xam ne moom lañ leen wax ne lii moo manqué ci mbir yi wala lii moo tax tey reconnaître ñu leen, dem leen ngeen moon matal loolu. Nga mën ci jël exemple 2A TV, nga xam ne jour boobu noonu Ahmed Aïdara dugg na fii en direct expliquer ñu ni moom li tax bokk ci mooy dafa am ku mu def rédacteur en chef, alors que kooku diplôme bi mu yor diplôme technicien la. Mu leeral ko fii démb, liste bi ñu gis bokk ci, c'est parce que moom ba mu demee bañ ne ko kat kii diplôme technicien la yore, dem na changer, dem xool koo xam ne diplôme journaliste la yor, mu dugal ko fa. Ñu ne ko acca, léegi li ñu doon laaj am nga ko. Donc pour man il y a pas de volonté de écarter ñenn ñi. Bu doon écarter am na, waay waay waay, Maïmouna Ndour Faye nga xam ne lan la fi yàqul sunu ministre bii, lu ne yàqu na ko fi. Alioune Sall kooku jóge France nangam nangam, amul xam-xam, xamul.